Màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen bëggee bu wér. Kontaan ci yéen, di leen wax ni bon vendredi, juma mubarak. Yee, son bi nice na. Son bi mooy albumu Jomaay bi. Son bi mi ngi ci albumu Jomaay bi bu tudd Fondamental. Fondamental mooy albumu Jomaay président. Mu bokk ci album yu ko accompagner ci live am yu bare bare bare. Moom la doon seede di wax album bii la. Donc le président moom am na album bi, déglu na ko, déglu na ko ba dafa kër sax sound yi. Boo ko woon da koy resté. Macha Allah. Bërki démb rek ndeysaan maa ngi xool ndeysaan suñuy message man ak moom, ñi envoyé woon ay message yi ñu doon wax, ba maa ngi gis fu mu may waxee waxu Sonko sax quoi. Donc benn des fois quand je suis dehors bu may wax waxu Sonko, c'est un gars boo xam ni sincèrement sama waay la quoi. Yàlla dafa def ni sama waay la. Donc comme ni ma ko waxee rek, sa bët tax na suuf nag sa doomu ndey la koy wax. Am na ñu bari ñuy wax ay waxam, mais xamuñu ko, gaanoowul ak ñoom. Man c'est quelqu'un à qui on a toujours échangé. Dire ça, c'est son Facebook, je me rappelle très bien. Vous avez vu nos messages, ça c'est son Facebook. Bon, dama leen woon message yi, xoolal kii ay message la. Je vais sortir ici parce que fu bari dañ doon wax rek man ak moom all time. Parce que ça c'est quand on parlait, on s'envoyait des audios. T'as vu, bii mi ngi naan ma pour ma woo ko, ma ne ko ban numéro, mu ne ma moom sama mon numéro, sama numéro Sénégal. Ça c'est le président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye. Tu vois, on parlait, après mu yónnee ma numéro bi, ne ma rappel boobu maa ngi kaaw, mu ne ma mu joxaat ma numéro bi, ne ma woo ma. Tu vois, t'as vu, ça c'est moi et Diomaye qui parle. Yëpp ci Facebook, ci WhatsApp, ci, tu vois, voilà quoi. Gis nga muy naan ma tu sais qu'il donne un tiers de son salaire de député aux orphelins de la pépinière de Kaolack et la deuxième un tiers aux femmes transformatrices de Casamance, et cetera, et cetera. Boobu dafa ma doon wax pour ma def live ci ki nga xam ne moom mooy Sonko. Gis nga Diomaye la, moom moo wax pour ma def live ci Ousmane Sonko quoi, tu vois. Voilà, ça c'est donc kii sama nit la daal. Gis nga yëpp ay waxtaan la man ak moom, yi ñuy toog di waxtaan. Xam nga donc kii gis nga mu ne ma très haute, très haute félicitation bi sound bu ma def la yónnee ko ko quoi, tu vois, très haute félicitation. Ça c'est le président qui tey mu nekk président. Fii moom mooy bind salaam mon frère, ça fait un bail. C'est le président d'aujourd'hui. Kii si sama nit la. Man dama am ay seede yi wane ni kii sama nit démb ak bërki démb la. Yi moom mooy bind nii salaam mon frère, ça va bien, namm naa la. Donc kii sama nit la. Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def. Lii yëpp sañuy discussion la, yëpp sañuy discussion man ak moom la, tu vois. Donc di ma rappelé waat numéro Sénégal am, joxaat ma ko. Gis nga fii, tu vois, kii sama nit la. Waaw, voilà, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Ki ma boole ci boppam la. Fii pareil, gis nga ci dañuy waxtaan Facebook, dañuy waxtaan ci WhatsApp, ci man ak moom la. Gis nga kii WhatsApp la avec le président Diomaye. Gis nga lii man ak moom ñooy waxtaan nii, tu vois, ñëw bind ma ñuy waxtaan yëpp. Xoolal lii lépp, c'est lui qui écrit, moom moo may bind nii, le président Diomaye moo may bind nii. Donc boo leen gisee ma taxawee taxawaay bi, ngeen mën a xam ni kon ñaari doomu ndey ñooy waxtaan. Man sama nit la, man xaw ma kan, mais man moom sama nit la. Dama j'ai des messages de lui yu may envoyé yëpp. Moom ak fu ma nekk ci àdduna nag mu nemmeeku ma, fu ma nekk ci àdduna mu nemmeeku ma. Day dem Facebook, day dem WhatsApp bind ma, day dem Facebook bind ma. Fu ma nekk ci àdduna lii moom moo ma bind bonjour mon frère, bonjour mon cher, comment tu vas? Moom moo may njëkk a bind, xool ci la ma ne. Donc nit du nit ku ko xam laa la wax, waxuma ku koy fenal wala ku koy sosal wala koo xam du ko gis nii rek. Comme nu niñ may fenelee rek, noonu la ay nit yoo xam musuma toog ak ñoom, xamuñu ma, musuñu ma gis de chair en os, xamuñu sama jikko, xamuñu dara. Noonu la ñu mën a toogee jël seen laaj dama fenal. Noonu lañ koy fenelee moom it. Mais ñaar ñu xamante toog ànd naanandoo café, naanandoo ataaya, échange ndoo, mu jël clem jël jox la ne la bindal ma fii, Wala waxal envoyé ma fii. Donc kooku bokkul ak nit yoo xam dañuy taxaw day di fenalaate. Loolu am na ñoo xam ñoom xamuñu kenn, dañuy fen rek, dañuy fen di fenalaate. Mais man moom c'est des WhatsApp di ay écrit message écrit WhatsApp la, yee ay message Facebook yi, ay message Facebook la, Diomaye Faye ay message Facebook la. Donc kii sama nit la. Ma dem xam tout, ma xam sa famille aussi, ma dem ba xam sa famille, xam son grand frère, xam moom ci ku mu topp, xam ki topp ci moom, et cetera et cetera. Yàlla boole ñu, ñu nekk ay gaañ. Donc bu ma gisee te koo xam ne bu yaa ma gëmloo Sonko ak Diomaye, bu ma gisee yenn yi war naa mun a doon. Yàlla nag moo def sax diggante boobu tey li leen boole, li tax ñu naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, génnee ci man. Yàlla du def dara mu neen, parce que Diomaye moo ma xamal Sonko, te ni ma xamalee Sonko daf ma xamal ne ma moom addunaam ak lépp jël na ko jox na ko Sonko ba may xamal Sonko. Première fois may dégg Ousmane Sonko, Diomaye moo ma ko xamal, sama nopp bi du ma ko mës a fàtte sama àdduna ba yomal xiyam. Boole ci encore suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, saa yu wàccee jël téléphone am di ma wax ci waxu Sonko, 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 di ma convaincre, parce que man moment boobu mënutuma woon gëm benn politicien, ndax situation politique yi fi am demoon na ba mënatuma gëm benn politicien ci àdduna. Parce que boobu fekk na ñun ñu xeex Abdou Diouf, xeex nañ Abdoulaye Wade, xeex Abdou Diouf lu yàgg, xeex Abdoulaye Wade 12 ans, xeex Macky Sall ba moment boobu noonu muy doog a génn. Donc loolu boo ñëwee di ma wax politicien, il faut nga surtout ak Mollah Morgun ci ki ko xam, xam ne du kuy gaaw a gëm. Boo ñëwee di ma wax waxu nit boobu, maa ngi dund li ay injustice yi nga xam ne Macky Sall mi ñi koy teg, ñi commencé di raag ak moom, ñoom ñu créé seen parti. Kooku boo ñëwee di ma wax, il faut nga am ay lu convaincant pour mun ma convaincre, il faut nga am xam-xam dëgg pour mun ma convaincre. Donc moment boobu Diomaye xamoon na ki muy waxal, ki kii rappeur la, engagé, bañkat la, c'est pas n'importe qui, am na kàddu, day wax ñuy dégg, day bind ay texte. Donc kii il faut nga wax ko dëgg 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 li tax nga convaincre ko. Kon moment boobu il m'a vendu des rêves ci Sonko. Moom jaayuma ay rêve ci boppam de, Sonko la ma doon waxal, di ma vendre ay rêve. Moo la xam nga Kwame Nkrumah, xam nga Kenyatta, xam nga Mandela, xam nga Thomas Sankara, kii ak ñoom benn lañ, c'est la même chose. Thomas Sankara, Lumumba, Kenyatta, te yooyu da ngay référé wu ci ñoom. Man mu ne ma kii moom la, kii du Ablaye Wade, du Macky Sall, du Abdou Diouf, du kii, du Macky, du kii, moom mooy Ousmane Sonko. Donc il m'a vraiment convaincu. Loolu moo tax ma jàppal ko kooku. Ma ne Sénégal ba mu daj, man maay la première personne bu Pastef proposé sound. Sound moom mooy pour ma bindal leen benn sound ci Ousmane Sonko. Ma waroon ko def. Sound boobu sax on en a parlé ici, mi ngi fii, mi ngi fii si message yi. On en a parlé ci sound bi ba may wax pour fu ma toll ci sound bi, mi ma koy laaj fan laa toll ci sound bi. Je vais vous le montrer. Bi mi ngi ma pour ma defal Ousmane Sonko live. Daf na pour ma defal Ousmane Sonko live. Xoolal lii, yàgg na. Mu ne ma ma defal Ousmane Sonko. Salut, salam mon frère. Ma ne ko alors naka moom? Mu ne ma wey, ça fait un bail. Ma ne ko yee, mais kontaan naa ci combat bi quoi, mais fàttewuma maa ngi waajal sound bi ci Sonko comme ni nga ma ko waxee woon. De toute façon ne dinaa def benn affaire wax ci Sonko, l'effet Sonko, le don de soi pour la patrie, mi ngi nii. De toute façon next samedi dinaa def wax ci Sonko comme moom nu mu bëggee woon pour ma waxal ko Sonko, pour ma defal ko live ci Sonko, wax ci Sonko, l'effet Sonko. Ma ne ko l'effet Sonko mi ngi nii, l'effet Sonko, le don de soi pour la patrie, l'effet Sonko, le don de soi pour la patrie. Donc lii bu ñuy wax ban 1900 la bañ koy wax. Donc ma ne ko j'aurais voulu un maximum de trucs, j'aurais voulu un maximum nga jox ma ay un maximum de trucs sur Sonko. Boobu ñu ngi koy promouvoir, ñu ngi xool nu ñu ko promouvoir. Donc kooku il m'a convaincu. Loolu moo tax ma ñëw jàpp. Donc bu ñu demee ba àdduna di dox, ay seytaane di dugg ci nopp yi di wax, mu commencé amaat beneen vision bu wute boobu, ñun yoon la ñuy ñëw taxaw wax. Comme man ni ma koy waxee, man Mollah Morgun nee naa leen man ki may waxal moo ma intéressé. Man benn nit munu ma jëlee ci li ma nekk, benn nit munu ma arrêté. Kooku ku koy jéem na nga dem noppali ko ji. Man sama objectif mooy bi may wax, ki may waxal Mooy sama dénominateur commun. Ki may waxal moom na dégg li may wax rek. Kooku kese moo ma ñor, du ku koy déglu kuy gis nga ki may waxal ne na gis nga kooku may waxal noonu ak ñi nekk ci mbedd mi ñuy dégg dañoo yaakaar ne ñoom laay waxal, waxuñu ak ñoom de. Ki may waxal rek moo ma ñor, kooku rek laay wër, kooku laay xool ba xam dégg na li may wax. Est-ce que samay wax def na effet ci waxam? Est-ce que samay wax def na effet ci xelam? Keneen ñoruma, keneen ñoruma. C'est-à-dire beneen doomu aadama bu yaakaar ne am nga importance ci sama kanam nii ba bu may wax nga foog ne yow war am nga ciy gëdd, da ngay nax sa bopp de. Waxuma ak yow, intéressé woo ma, doo sama objectif, lijjantiwuma la, xaw ma sax sa existence. Ki may waxal moo ma ñor. Bu ma nee Sonko laay waxal, Sonko moo ma ñor ak entourage am moom kese. Keneen ñoruma, lijjantiwuma keneen. Bu may wax ak Jomaay, Jomaay kese moo ma ñor ak entourage am, lijjantiwuma keneen. Yow mi di dégg, jàppal da ngaa am chance su dégg rek, mais taxaw maa jóg, xaw ma sax yaa ngi existé, xaw amoo benn sens, sa existence amul sens ci man. Donc tu n'es pas important pour moi. Il faut nga xam ko, il faut ku ko xam rek noppalu ko quoi. Man kenn taxuma jóg, ki may waxal rek moo ma ñor. Donc mon objectif moom mooy ki may interpeller, est-ce que mi ngi dégg li may wax, est-ce que mi ngi def li may wax? Loolu moo ma ñor, lu si des intéressé wu ma. Donc lu tax ma mun a wax ci Jomaay? Parce que sama nit la démb, sama nit la bërki démb, sama gaayen la, yàgg nañ bind, yàgg nañ waxante, mu gëmloo ma Sonko. Tey bu ma demee ba gis leneen, damay taxaw jàmmaarloo ak moom, wax ko samay ñetti dëgg. Alhamdulilah, comme niñ ko waxee, affaire yi progressé na, évolué na, changé na, mi ngi dem. Yaakaar naa ni loolu bërki démb laa ko wax, il y a de cela 2 jours ci guddi, mooy sama avant dernier live, sama dernier live laa ko wax ne situation baa ngi changé. Lu tax ma wax loolu nag, c'est intéressant, situation baa ngi changé. Depuis boobu dara changé wul, dara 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 yokkuwu fi, parce que damay jot information. Man information bu ma jot moom mooy bërki démb man ba des fois bu may génn dañ may wax génnal. Ok, ab kilifa ci réew mi moo ma woo ne ma wax ji ngay wax am na importance, génnal nga xamale ne à partir de tey ci guddi waxtaan bi commencé na, am na ay pourparlers, ñu ngi waxtaan. Ci laa génnee noonu toog di dox ci seddaay bi di leen wax ni am na ay pourparlers, am na waxtaan, déggoo mi ngi commencé am. Loolu kañ la? Bërki démb ci guddi. Bu ñu xëyee journal solo bind ci ne ah waxtaan commencé na am, ba suñ jonn Yàlla tey waxtaan commencé na am ngay dégg. Kon man du may créer wax, kenn jaraluma ko, du ma nekk di wut lu neex kenn parce que awma ci dara. Bërki démb laa ñëw taxaw wax ne leen gaay waxtaan am na, te ndax kilifa bu mag ci réew mi, bokk ci ñu gën a mag ci réew mi, ñoom moo ma woo ñu waxtaan ci, mu xamal ma ne mais ñu ngi arrondir les angles, am na ñu ciy dox, waxtaan dina am incha allah te jàmm dina am. Te depuis boobu loolu kese moo nekk di am. Ba ma ko waxee ba pare, le lendemain journal bind na. Après boobu ba léegi gis nañ Ablaye Baro wax ci, gis nañ Jibi Gueye Ndiaye wax ci, ex ñëpp a ngi wax na waxtaan waxtaan waa mu ngi kii na nga ñi ngi ànd commencé nañ. Alhamdulilah, loolu waxoon nañ ko Sénégalais yi. Bu fekkoon leneen na am tam dañuy génn wax leneen, kon noonu rek lay demee. Maintenant comme nu ma ko waxee tamit, ñaari fan yi defuma live, man duma leen nëbbu dara. Ki ay kilifa yu mag tamit ñoo ma woo ne ma Mollah, li ngay wax yegg na fépp, yegg na partout, kilifa yi dégg nañ ko, xam nañ, mais pour l'instant comme yow xam nga sa gaañ, bul insister, léegi bàyyil mu sedd. Man nag damay dox ci ay ndigal, dañ ma ne bàyyil mu sedd, loolu moo tax waxatuma depuis ñaari fan. Bu ma paree ba ne leen waxtaan am na, ci leen ma ne wax nga waxtaan a ngay am, génn ci yow, yow bàyyil mu sedd, ñeneen ñi bàyyi leen ñu wax, parce que ñeneen ñi mun nañ wax. Diomaye mun na bañ a yeewu naan day déglu keneen ci ñoom, peut-être xëy na xamu leen, xëy na musu leen déglu, xëy na ay seen wax defuñu ko effet, xëy na et cetera et cetera. Mais man ay kilifa woo nañ ma, nee nañ ma man noppi ci, nee nañ wax naa li ma war a wax, li ma war a wax am na fulla, am na fayda, yegg na fu mu war a yegg, ña ko war a jot jot nañ ko, naa ci génn, naa noppi. Man depuis boobu nag noppi naa, sincèrement noppi naa. Ñaari fan a ngi nii, xool leen live, ñaari fan a ngi nii, dëkk bi yëpp a ngi wax, waxuma, binduma, dañ maa ne ma noppi. Nee nañ bu ma waree wax, wax naa, noppi naa. Parce que waxoon naa ko tamit samay nit ne leen gars yi attention, joo comme man la mel de, nit ku dëgër bopp la. Bu fekkee ne da nga bëgg a waxtaan ak moom, nit ku mën a déglu la nag. Boo bëggee waxtaan ak moom, Mun na bàyyi mu sedd. Boo ko bëggee jaay perek, da ngeen di rayante, te rayante moom ñaanuñu ko Yàlla. Man day noonu laa mel. Man akamaa bañ ku may jaay perek. Ku may jaay perek, dama la woon ni xol perek booy jaay maa la dàq jaay perek. Man ci mbedd mi laa yaroo, ci street bi laa nekkoon di rap, di xaat, ànd ak bandi yi, ñii di kamlot, ñii di lem kamlot yi, di firi jam yeeg lépp. Ci mbedd mi laa yaroo man. Donc nit munu ma jaay perek. Boo may jaay perek moom da ngay daw, parce que du ma bàyyi. Xeexa ma gënal kaay lekk. La ngay wër loolu noonu rek laay wër suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc du ma ci daw, du ma ci daay. Yow ko yaay yow di naan ay wuy yaay rek, wuy sama ndey rek, may jàpp fu metti, di boxam yu yéeme, di saaga sa sëriñ, saaga sa baay, saaga sa ndey, saaga sa maam, boxam sa xuuru baay, boxam sa xuuru sëriñ, boxam sa yow yaay daw. Mais man moom du ma daw, man daw moom du ma ko def moom. Xeex rek, xeexa ma gën a kaay lekk. Waaye nag nit laa it koo xam ne bu ma nit woowee ci jàmm, ma wuyu ko ci jàmm. Bu ma nit ne kaay ñu waxtaan ci jàmm, ñu waxtaan ci jàmm. Bu ma nit ne kaay léegi nañu xool nan la ñuy doxalee, ñu doxalee noonu, parce que man lu avancé réew mi rek laa bëgg. Mais man ku may jaay perek moom sa waay doo doy doo des. Ba ma ko ñoom Macky Sall di jaay ak i nitam doyuñu de. Te yow mal xiyaam laa leen yóbbu de, bàyyiwuma ba bu ñuy dugg yow mal xiyaam. Ba tey jii ñoom ñëpp ak yow mal xiyaam fu mu nekk nii. Donc man noonu rek laa mel nag, du ma bàyyi daara mu sedd, xeex rek laa xam. Donc ay kilifa ñu woo nañ ma, ñaari kilifa yu mag ci réew mi, dama yow say wax yegg na, am na solo, léegi nag noppil, léegi yow génn ci, ñeneen ñi bàyyi la ñu wax, mais yow génn ci. Génn naa ci, waxutuma. Jàmm am na, ña ngay dox, loolu rek la ñuy ñaan, parce que Yàlla moom du def ci neen. Ba ma Jomaay waxee ni ko Sonko mel ci moom, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ci man mii la génnee. Moment bu metti nag, moment boo xam ne kenn jàppul ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, man ca laa ko waxee. Bi nga xam ni Sonko ca kaso ba, Jomaay nekk ca kaso ba, dëkk bi yëpp di xaar Sonko wax, ma ñëw taxaw ne leen mais xanaa xamu leen ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man ñi ma gis yëpp Sonko Jomaay ma ci gënal. Boobu nag waxee naa xool, parce que tamit Jomaay laa bëgg, waxee naa Jomaay laa bëgg, Jomaay laa bëgg, man moom rek laa gisoon ne moom lañ ko waroon jox, parce que ni mu mel ak man. Donc loolu waxee naa mbëggeel tamit aussi, nga ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ndax Sonko Jomaay moo ma xamaloon ni moom mooy Sonko, Sonko mooy moom. Tey jii loolu moo nekk, mooy combat ba, moom la ñu génnee, moom la ñu campagne, sama kàddu googu moom moo gagné. Alhamdulilah, c'est pas pour rien. Loolu rek man bu yemoon foofu sax mu neex. Donc Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, kenn mënu ko fi dindi. Mooy continuer, mu neex leen mu naqari leen. Dama ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, mooy jiite réew mi ba 2029. Après nu ngeen xam ngeen defee, mais kenn du fi dindi kenn nag, benn naafeq ab saytaane du fi fexe ba dindi sama kàddu googu, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dama ne kooku gar naa ci sama bakkan, man ak yéen ba yomal xiyaam, fu mu yam neex. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko par la force, doole mbaam. Ñu xool ba xam kenn mun na cee dindi virgule. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Moom kay nañu nekk ci biir rayante, dóorante bulon ba gaañu ba ku leen neex. Buñ dugaate dañ leen di boole rek, boole moom ñoom ñaar ànd ànd naan wala ànd tuur rek. Fii daara mënu fi am na ànd naan wala ànd tuur. Loolu la ñu jaay, jaay ñu Sonko, jaay ñu Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ànd naan wala ànd tuur. Ils sont condamnés à diriger ensemble ba 2029. Après nag lu golo xam bootee doomam, kooku force doole mbaam la, kenn mënu ko dindi ci yéen. Waaw, sëy boobu force la, sëyu forcé la, forcé mariage forcé. Loolu peuple bi ñoo ko voté, ñoo dem rey ci seen temps, rey ci seen énergie, def ko. Kooku kenn mënu ko dindi. Benn saytaane wala waa ba jibba mënul dindi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Force doole mbaam. Waaw way kooku moom te kilifa yi tamit ñu ci loolu la ñuy ne, dinañ ci dox, dinañ ci wax jàmm, dinañ leen gisaat ñu ànd nekkaat benn et tout. Di ci profiter aussi di jégalu, def di jégalu Jomaay bu baax a baax a baax ci des fois samay wax mooy wax ji yegg na, mais des fois damay gis ni ci biir wax ji am na ay kàddu yoo xam ni waruma ko wax. Maa ngi ko ci jégalu bu baax, parce que waruma wax ba naan ko ay xawma da ngaa dof. Non, kooku en tant que ay gaayen sax nu ñuy respectante, aw ma droit wax ko. Maa ngi tuub di jégalu bu baax, di ko tuub, di ko jégalu moom Jomaay ci yenn wax yi yoo nga xam ne du ma ci sax prêter attention, dafa may rëcc ci sama vocabulaire la bokk. Maa ngi tuub, waruma ko wax en tant que respect bu ñu seq man ak moom, en tant que gaayenoo, en tant que nu ma joxee cër ma joxee ko cër, waruma ko wax.
Waxuma sax dara de, waxuma président de, dama ne en tant que man ak moom kese waruma ko wax ay xaw ma da ngaa dof, xaw ma waruma ko wax ko. Maa ngi koy tuub, maa ngi koy wax mu baal ma ak moom ci wax ci yi ma ko conseil. Nit mu nga ko conseillé te doo ko manqué respect. Ni lépp li nga xam ne rëcc na ci biir wax yi muy manqué respect, maa ngi koy tuub ci kanamu le président Diomaye, di ko tuub ci kanamu sama gaayen Diomaye, di wax ne maa ngi baalu àq ci bépp moo boo xam ne déplacé wu na wala wax naa ko ak inattention, maa ngi koy jégalu di ko baalu àq ci wax yooyu, parce que amul, am na wax yoo xam ne waruma ko wax sincèrement en tant que nit, en tant que gaayen, mais waruma ko wax en tant que sax président. Donc vraiment ay xawma dafa dof, xawma yooyu yëpp duñ ci ñëwaat, mais waruma ko wax. Kon maa ngi koy baalu moom le président Diomaye, di ko tuub, di jégalu. Mais changé wul dara nag ci sama idéologie bi ma ko doon wax nan ko bu benn saytaane dugg ci diggante bi, bu leen kenn boole, bu leen kenn jaxase, parce que yéen ñaar ay gaayen ngeen te gis ngeen ngeen koy defee nii. Te naa leen wax, réew mi du leen ci bàyyi. Même boo leen demoon bay bëgg a jàppante, kilifa yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi fi, dañ leen a rus, dañ leen a respecté. Bu ñu wootee jigaay dinañ def lu ñuy wax, situation bi day amélioré wu, parce que tant que kilifa yooyu ñi ngi fi, ni ñu bëggee, même seytaan ni ñu bëggee du mun a ne. Parce que réew mi chaque jour kilifa diine yi, boo xoolee ba xool bu demee ba ñaaw, kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñoo koy souvent ñoom ñooy changer la donne. Parce que ku dem ba bëgg a weng weng dëgg, ñooñu bu ñu ñëwee, bu ñu waxee, bu ñu wootee rek ba xam ne fii an ndox tuuru an mbaq des, bu ñu génnee, bu ñu waxee, affaire yi day remettre en ordre. Donc ñun Yàlla def na am nañ ay kilifa yu fi nekk, ñi ay kilifa diine yoo xam ne gars yi rus nañ leen. Ku ci jël sa téléphone woote, ak nu waa ji mer mer ak nu waa problème amee, ñoom ñëpp dinañ wàcc, parce que am na ñoo xam ne Yàlla dañ leen fi bàyyi te nit yi dañ leen rus. Yàlla si bopp rusal daf leen rus, nit yi may leen loo xam ne nit yi tam dañ leen rus. Bu nu ñu mer mer mer, ñooñu bu ñu wootee rek dina calme, te ñooñu souvent dañ fay nekk di wax. Donc lu am solo la. Ak peuple bi tam seen taxawaay dem na ba nga xam ni boole na mbir yi, lu am solo la. Donc rien ne sert de courir, il faut partir à point. Donc c'est intéressant parce que saytaane moom waxul dëgg waa yàq nam xel. Te lii man avertiroon naa leen ci, mais xam nga samay wax tamit des fois dina romb ba dal ci kaw gars yi, ñuy retourner, ku nekk di doog a naan da ngay expliquer. Mais man ne woon naa leen attention, attention, Mimi Touré mi ngi créer lobby ci seen coalition boobu, mi ngi placé ay nitam. Lii de live woon naa ko fi, gis naa gars yi génne ko. Samay live nag des fois da ngay gis gars yi dañ koy génne teg ko mu mel ni tey, fekk live bu yàgg la. Loolu gis naa ay kilifa yu ma woo di wax naa ma che ni nga décrire Mimi Touré. Ma ne leen mais loolu depuis Mimi Touré bu nekkee APR la. Bu may wax Rosa bi, bu mu Rosa ba Rosa ba débordé, mu def nii, mu def nii musóor ba mu def yëfu saytaane noonu, waaye nan ñoo gañe nañ fii. Boobu élection législative jamonoy Macky Sall la woon, ba mu doonee kii directrice de campagne boobu la woon. Boobu laa doon wax ci Mimi Touré. Gis naa ñu dagg laay boobu teg, te boobu def na des années, des années. Boobu 2019 xaw ma 2000 kii la, 2020 boobu laay boobu lañ dagg ñëw ñoom tam di teg mel ni tey la. Donc man leen lii du tey de, macha Allah. Am na benn kilifa dama ah bon, kon vidéo may gis du tey. Ma ne ko déedéet, demal xool, mooy bu mu génnee naan gagné nañ Bandafassi, gagné nañ fii élection législative la yu 2019, 2019 la. Waaye amoon na yeneen nit yoo xam ni après ci bu ñu gañee kese laa ñëw ne leen attention, Mimi Touré mi ngi placé ay nitam, créé na ay lobbyam di placé ay nitam ndànk-ndànk, ki ci mel ni Samba Ndiaye, ku ci mel ni Sidi Bara Fall, et cetera, et cetera. Man leen Abdourahmane ma defal live Mimi Touré spécialement ci coalition bi ñi muy jël ci buñ ko joxee liste, ne leen liste bi nii pour quota bi coalition bi am, parce que coalition Diomaye dafa am ay quota yoo xam ne pour ñu jëlal ay nit. Léegi am na ay nit yu am xam-xam yu fa nekk yu joxe ay CV, gars yi jël CV yi sànni, jiital ay nit yoo xam ne ñooñu seeni militant lañ. Ku ci mel ni benn Sidi Bara Fall. Sidi Bara Fall BFEM la am, BFEM la yem, BFEM la am, dem Italie moodu moodu ji. Ba mu neppee Napoli di moodu moodu, dugg ci njaayum drogue Napoli. Bu mu duggee ci njaayum drogue, ñu jàpp ko ci njaayum drogue, dugal ko ci kaso yi, amuloon këyit, ñu takk ko ba mu dëgër, delloo ko fii, mu ñëw ànd ak Mimi Touré di ko jàppale. Moom mooy recevoir ganu Mimi Touré yi, et cetera, et cetera. Fii Sidi Bara Fall boobu, Mimi Touré moo ko dugal ci biir coalition ba mu toog. Donc ñi jàng am ay xam-xam, ñu ne leen indi leen ay CV, ne ñoom Mimi Touré ay ñoom kii beneen maire bi, indi leen CV yi, ñoom ñu dem indi seeni nit.
Donc noonu la Mimi Touré jëlee Sidi Bara Fall bi nga xam ne BFEM mooy examen moom la mujjee am ci diplôme. Après Moodu Moodu la doon ba ci kaso ba la mujjee jaayum drogue, et cetera, et cetera. Ñu jël Sidi Bara Fall moom. Sidi Bara Fall moomu bu duloon mu jamono jooju mu ànd ak Mimi Touré, moom ak ay nitam ñi ku ci mel ni Samba Ndiaye, ñuy saaga Sonko, di ko saaga. Lu tax ñu saaga Sonko? Non, xamuñu Sonko de, déedéet, dañoo bañ Sonko parce que seen nit ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré, moom mooy xeex ak Ousmane Sonko. Ñu ñëw jàppale Mimi Touré ci xeex ak Ousmane Sonko. Samba Ndiaye di rokkos, Sidi Bara Fall di dangaj. Samba Ndiaye naan tey Ousmane tey mu nangam, Sidi Bara naan tey rek ñu daggate, tey ñu këppati, parce que kan seen leader, kan seen kilifa muy Mimi Touré mooy xeex ak kooku. Ñi ñëw Sidi Bara Fall bu ñëwee ne si ay waay violeur ba, Samba Ndiaye ne waay dañoo war a këppati cuucu ba, kenn waaye nangam, parce que lan dañuy xeex, dañuy xeex ak kan? Ousmane Sonko. Far nag ñooñu ñu récupéré waat leen. Mimi Touré dem ba noonu Sonko ak Diomaye bi dem ba infiltré leen, dugg ci coalition ba, indi ay nitam placé. Ñu ne ko indil ay nit, ay indi leen ay nit ay si à travers des CV, ñu dem indi seeni militant, ci lañ indi Sidi Bara Fall, gars yi jël ko. Bu fekkoon tey jii orienté wu ma sénégalais ci xel ne Sidi Bara Fall mii waru fi doon PCA, Sidi Bara Fall ab mandikat la boo xam ne foo ko fekk mi nga ak sàngara, musul licite. Sidi Bara Fall, Samba Ndiaye sénégalais yi jóg xeex ko, Sidi Bara Fall sénégalais yi jóg xeex ko. Ñoo ñëpp ba léegi tey jëluñu kenn fonction. Samba Ndiaye jëlu fonction, Sidi Bara Fall jëlu fonction. Ma pare ci Mimi Touré, defal ko ay live, ay live, ay live, muy infiltré di dugg di avancer di avancer. Te pourtant man waroon naa mën a bañ a defal loolu Mimi Touré, parce que Mimi Touré bu ko Macky Sall di xeex, Mimi Touré mi ngi fii, sama gaayen la, daf ma doon bind, ma koy bind, mon fils la may woowee, mon fils, on a des audios ici, des audios, des messages et tout, mon fils, mon fils la may woowee. Naroon naa ñëw fii sax pour seet si doomam bu jigéen buy sëy fii, gisa war ma gisaale na ma bu ma ñëwee pour seet si sama doom bi sëy foofu noonu, moo laa bëgg naa ñu gisee ñu toog. Mais après man nekkuma ci yooyu, man maa ngi feneen, mujjul am, n'est-ce pas? Donc tey bu fekkoon damay xool ay àndandoo rek ne kon Diomaye laa àndal parce que moom laa xam, moom laay message antel, moom la mooy sama gaayen. Kon benn Mimi Touré bii wax ak man audio nangam, kon moom laay défendre. Mais man dëgg laa défendre, défendre ma ay nit, ay principe laay doxee. Man lijjantiwu ma nit. Man bu dee nit kenn moom ci doo muy le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ma juddoo Sénégal, ñëw fekk fi ñoom Serigne Touba, ñoom El Hadj Malick, ñoom Limamou Laye, ma gëm ni ñii nii kenn mënu leen gën ci lépp. Donc ñooñu laa jox sama xol ak sama xëtër. Beneen nit mënu ma jommal fii, beneen nit mënu ma fi jommal, parce que man tooguma ba léegi ay nit di ma jommal nii, ay nit taxaw fee ma leen di jaam ak doog. Non, non, kooku du man moom. Man ba ma joxee sama ruux, sama xëtër, ma ko joxee Serigne Touba laa pare, laa pare. Amuma ñaari xol, amu may jëlaat beneen di ko jox keneen. Ba sama xol bi, xëtër beeg lépp laa jël, jox naa ko Xaadimal Moustapha, point, point. Man pare, pare naa ca kese. Moo ma jaral ay daw, moo ma jaral ay dox ay kilomètres, sama lox, sama tànk yi tàng jër di futu, moo ma jaral di mbëkkante, di dugg ci njaga njaay yeeg, moo ma jaral di dugg ci njëmbat yi, di toog nii ci ay camion, di xola, di nalaw sax ay garab di ma dóor may kii. Kooku ki ma ko jaral jox naa ko sama xol ba pare. Du keneen, keneen munu, Yàlla bindu fi keneen ku fi ñëw ku may jommal man, ke gisuma ko fi. Kooku jeex na. Ka ma jaral loolu, kooku maa ko koy jox ba ma mat sëkk sëkk sëkk. Kooku moom jaral na ma ko moom. Mais beneen nit bu jógee fii nii nii di dugg ci douche bi naan puub, di saw, di car, di taxaw den tiit, puus ma nii, ab nit kese ka taxawel ne boo xiifee sax di jooy. Man sam bopp am na ko ma ko jox ba pare, sa point. Donc ba mu waree jot ñu war a wax ci Mimi Touré, alerte woon naa ci Mimi Touré mi bii jaxase tey. Man je défends la vérité mais pas les amitiés. Donc bu doon amitié rek kon Diomaye laa jàppale, bu doon amitié rek Mimi Touré laa jàppale. Day leer. Abdourahmane Diouf, ma ñëwaat wax leen même chose. Ma leen Abdourahmane Diouf day ma ngay placer ay nitam ci kurus yi, ma ngay préparer base politique am, ma ngay jël ay nitam, ay militant am di leen placer ci université yi. Affaire bi def tole, ñu dagg ko. Abdourahmane Diouf seetaan ko, gis ko, ay bras droit am, ay daaj am, ay yu bari Ñoom groupe seen parti boobu noonu awale boobu ñu bëri ñëw ci sama numéro WhatsApp bu Sénégal bi contacté ma fa. Ñu ngi fii ba léegi à travers Idrissa Fall Cissé, parce que Idrissa Fall Cissé laa tourné gis ay appel yu bëri, ma rappelé ko, mu ne ma wuy mais yow live bi nga def noonu ci wax ci Abdourahmane Diouf ne mi ngi placé ay nitam ci kurus yi ci université yeeg, mi ngi préparé benn base politique am ak militant yi muy jël ak et cetera et cetera, amuñu diplôme ak nangam ak nangam yi ngay wax noonu noonu. Mais affaire boobu mi ngi yëngal affaire yi. Ah man gars yi woo nañ ma ne ma waxal ak sa waaji, waxal ak sa waaji affaire yooyu. Ma ne ko man li may wax lu ma gëm la, lu ma gëstu la, ñu waxtaan ci. Ba ma paree am daaju Abdourahmane Diouf woo ma moom it ne ma man maa daaju Abdourahmane Diouf ne bokk ci awale wala expliqué. Kon tey bu doon tey jii damay xool lu neex nit rek ay amitié, mais tey munoon dem naa ba xamanteeg ay daajam, dem naa ba xamanteeg ay nitam, dem naa ba xamanteeg, mais bu mu detee bu war a wax, wax naa leen ne Abdourahmane Diouf mi ngi placé ay nitam, boobu mi ngi tànn ses tentacules, mi ngi tasaare ses tentacules di xool nan lay wëree nombo. Mais lii yëpp alerté woon nañ ko. Mais loo moo tax ma ne li may wax xam nga lan moom may intéressé, ki may waxal mu dégg ma, du yéen de. Man sama wax day yegg ci, musuma wax bu yeggul ci ki may waxal. Kooku moom samay wax yàlla moo koy barkeel, moo ci def fasaa di ko yeggale ci ki may waxal. Billahi bu ma nee Xaadim Ñas, Xaadim Ñas balaa tëdd ci lal bii gars yi dinañ ko daggal vidéo bi jox ko ko, dina ne tàpp ci portable, dina ko ubbi gis ne Mollah wax na la yow. Xaadim Ñas dina ubbi te dina gis ne Xaadim Ñas dina seetaan Mollah, te ay mbokkam dinañ ko woo ne ko Mollah wax na sa tur, ay maamam dinañ ko woo ne ko Mollah wax na sa tur, ay bàjjanam juróom-ñaari bàjjanam dinañ ko woo ne ko Mollah wax na sa tur. Loolu Sénégal la. Boo nëbbatoo booy damak dinañ la yónnee loolu ne la Mollah wax na sa tur. Donc guddi ga nu mu mën a def di nga xool nan ngay def pour xool nan nga mën a jokkoo ak moom, wala boo mënul jokkoo ak moom parce que dañ naan Mollah dof la, kenn du jokkoo ak moom, c'est un crazy, parce que moom bu gisee dëgg dala ngay wax, nëbbu ci dara, ngandoo ci ay kanamam ba mu lay làq naan ay no Abdourahmane Diouf ma woo, Modou Xulle ma woo, man ay ponkol réew mi ñu ñuy woowee ponkol ñoo may woote, noonu laa leen di envoyé balade parce que tekkiwuñ dara ci sama kanam. Dama ko wax fii, l'ancien premier ministre woo na ma fi, gis na ma maintes fois, je l'ai envoyé balader, li mu bëggoon sottiwul. Amadou Ba am na ñu bëri bu leen fa woo ñu jàpp ne yàllaa leen woo, j'ai envoyé balader Amadou Ba, j'ai envoyé balader Aly Ngouille Ndiaye, mi ngi may dégg, ñi ngi may dégg, dañuy seetaan samay live ñoom ñëpp. J'ai envoyé balader Barthélémy Dias. Lopi Diagne barki dem ba mu demee toog fenn gars non moo laa naan Barthélémy Dias daf ne leen hey man Lopi Diagne man maa ne Barthélémy Dias moo dem Canada woo ma ne ma numéro moo laa soxla, man maa ko jox, man Lopi Diagne man maa ko jox. Barthélémy Dias moo ma wane dama soxla Mollah, ma jël numéro ba jox ko, woo Mollah ne ko Barthélémy Dias dalaa soxla, man la laaj sa numéro. Ma ne ko Barthélémy Dias, ma ne ko amul problème. Ba mu ñëwee fii ba mu wootee woote na wax bugguma gis bugguma nang, je l'ai envoyé balader ak ñeneen ak ñeneen ñi ngeen di jaay ponkal ñu ci bëri, je les envoie balader parce que gondi wuñ ma, barde wu ma leen, du ma seen fils, gisuma lu ñu am lu ma amul, gisuma lu ñu xam lu ma xamul, dañ maa ëpp fit rek dem taxaw ak sénégalais di leen fen point. Naan politicien laa bëgg naa def lii naa loolu rek lañ ma ëppale, maanaam am fitu fen, am fitu fen sénégalais te man aw ma fitu di leen fen point. Lii rek lañ ma rawee, mais amul leneen. Benn qualité lañ am moom mooy qualité wu taxaw am fit xulli sénégalais di leen fen, di leen wax lu ñu gëmul, di leen wax lu ñu dul def, di leen wax di leen nax. Loolu moom man aw ma fitam, loolu rek lañ ma ëppalee. Donc amul luñ ma ëppalee lu ma war a loo xam ne dañoo ma woo ma jàppale ay ponkal lañ wala tekki nañ dara, du ñu tus sama kanam, góob ma leen. Il faut que ça soit clair. Man ku ma ne kii la kooku moo ma def lii wala et cetera et cetera. Donc ba may wax ak kii la le président, li ma ko war a wax wax na ko, dégg na ko, moom xam na li ma wax. Ñii ñëpp ñoom Abdourahmane Diouf yëpp dañ doon placer seeni nit. Tey lay lañ def, wër nañ ko, dañ ko waroon nombo di ko gëmloo que yow yaa fi nekk, war ngaa mun a def lii, war ngaa mun a am lii, war ngaa mun a am laa. Te ñoo ñëpp alerté woon naa leen nu ñu doon placer seeni nit pour wër ndombo Jomaay. Buñ ko wëree ndombo récupérer ko, accaparer ko. Am na nag loo xam ni jot naa cee waxtaan ak ay nit.
Nee naa leen léegi problème bi jeex na, dootuma ci évoluer. Damay respecté li ma kilifa yi wax na ma yow moom, yow xaw ma kan, mais yow moom bul waxate ci problème bi. Mat na, sa mission mat na. Parce que yow xam nga sa copain, boo insister ci moom, insister bu mun na fippu, te ñun ñaanuñu fippu boobu, bëgguñu fippu bi. Kon Jo, respect, big up. Lépp lu ma wax loo xam ni ëpp na ci yow wala wax boo xam ni manqué na respect, maa ngi ciy tuub di ci jégalu. Jo, maa ngi lay jégalu ci loolu en tant que gayen, en tant que respect bu ñu séq et encore en tant que président. Maa ngi lay jox sa cër gu mat sëkk. Li wax waxu regretté wu ma nag li ma la wax, mais dama ne bu moo bu ci am manque de respect boo xam ne séquñu ko, loolu maa ngi la ciy jégalu, nga baal ma ci àq quoi. Sincèrement, waru ma la wax dof wala ma la wax xaw ma dafa mel ni ku mandi wala lépp, waru ma la ko wax parce que xaw ma la mandi, xam nga loolu xol laa ci waxee rek, parce que xam nga voilà quoi. Mais maa ngi tuub di jégalu ci yenn yoo xam ne ay mots yu déplacé wu la. Maa ngi koy jégalu en tant que frère, di ko jégalu en tant que ami, di ko jégalu en tant que président, kilifa bi nga doon ci réew mi. Yes. So lépp lu ci des loo luy njëriñ, jëriñoo ko. Xamal ni dama la yéene te dama la bëgg, dama bëgg nga réussir sa mission. Sa mission, ku la bëgg danaan la àndal ak Sonko, ngeen ànd nekk benn dox, parce que yow sax yaa gisal sa bopp. Réew mi yëpp Sonko lay riir, Yàlla nag moom moo ko def. Abdourahmane, dama ne juróom ñaari maamam bu ñu leen boole woon, multiplier, wax ma plus de multiplier par juróom ñaari maamu Mimi Touré, boole seen xeet yëpp, képp ku dee ñu indi leen, matuñu ci peese fii Sonko, matuñu ko sax, matuñu ko sax xaaju genn wàll, matuñu ko sax 1 gramme poids électoral Ousmane Sonko. Nga jël juróom ñaari maamu Abdourahmane multiplier par juróom ñaari maamu Mimi Touré ak ñoom, teg leen ci balance, nii lay mel, ci suuf la ñuy toog, Sonko nekk nii. Lii nag Yàlla moo ko dogal. Donc ñii mënuñu la gëmloo ni am nañ fi junni nit ak juróom-ñaar ak seen juróom-ñaari maam yi ñuy sulli yu dee, bu ñu ñëwee mun nañ daane lii. Lii atome la boo xam ne Yàlla moo ko defal boppam. C'est bés buy daanu Yàllaa koy daane, mais du ñii ñoo koy daane. Donc bu dee politique rek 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 la nga am ci Sonko, boo bëggee leneen, demal nga toog nga waxtaan ak moom ci loolu. Boo amee beneen ambition sax, demal nga waxaan nga ne ah grand, waaye man de affaire yi bëggoon naa nga jàppale ma, sama xalaat rek laa na grand, bëggoon naa nga jàppale ma. Mu ah waaw, man de maa ne woon 2029, mais yaakaar naa ne boo ma jàppalee war naa mun a amaat deuxième mandat quoi. Nga xool bu la nee non gisuma loolu wala nag ngeen xool yow fekkee la ci boole rek. Ah grand, mandat yi am naa ambition bi quoi, xaw ma nag yow loo gis, yow loo gis, est-ce que mun nga ma jàppale bu ñu paree ci lii, parce que situation yi ñu fi fekk dafa drastique, dafa dramatique, dafa doy waar. Xam nga jiite ko fi nekk ni sama 5 ans yi, même bu ma 2 ans dem na, 3 ans yi, yow xam nga situation bi fi nekk mënuma ko fi réussir, te bugg naa vraiment réussir ndax yéene bi ma am sénégalais quoi. Grand, est-ce que mun nga ma jàppale lillahi wa rasuli? Yow moom premier ministre ba 2030 wala 2032, 2035, mais loolu moom du fi dindi, mais jàpp il faut ma man ma réussir dara balaa maa dem grand, te temps bi bëreetul, te liñ fi fekk xam nga ni doy na waar, jàppale ma. Bu dee mun na la jàppale, mu ne la aje bismillah maay booy, amul benn problème. Bu dee moom munu ko, mu ne la ah non booy, bàyyil ma ñëw kon léegi yow doon na sama premier ministre, pourquoi pas, yow doon naa sa premier ministre, mais équipe bi la, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, bii yaa def 5 ans yi la, bàyyi ma def 5 ans beneen bi ñu xool, mais nga doon premier ministre. Mais lépp ay waxtaan la. Mais ay nit yu seytaane daan la wuy xoolal, waaye bàyyil kii, yow ñëwal fii, waaye yow coalition bi mun nañ def dara, mun nañ boole mu doon benn force politique pour yow, yoo xam ne ay seytaane lañ te mënuñu dajale ñaari nit. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk def nga parrainage, mënoo koo matal. Abdourahmane Diouf def na parrainage, matalul. Mimi Touré def na parrainage, matalul. Ñu jommi jaaxle, xamuñu fu ñu jëm, ñu ne surux ci coalition bi. Ñooñu mun nañ laa indil dara, ñooñu mun nañ la indil lépp loo xam ni am nga ko ginnaaw Yàlla Sonko moo tax. Donc lépp looy ñàkk boo deful ndànk, boo bàyyee Sonko dem feneen di nga ko ñàkk. Léegi nag boo soxlaa dara dëgg-dëgg nga xam ni soxla nga ko yi am nga yéene, demal nga toog ak moom, ngeen def compromission, waxtaan seen biir. Ah jàppale ma ci, defal ma lii, est-ce que mun nga ma dimbale, est-ce que mun nga nangam nangam, ngeen waxtaan kese, loolu kese la. Man loolu laa gis. Boo bu la keneen jaxase, bu keneen dugg seen diggante, voilà. Te am lu ma leen wax rek encore, bu may wax tamit wax naa ne naa leen soo Diomaye bu leen ko saaga, bu leen ko manqué respect, bu leen ko saaga, bu leen ko manqué respect, bu leen ko saaga, bu leen ko manqué respect. Voilà, bu leen ko saaga, bu leen ko manqué, parce que amu leen droit saaga ko, amu leen droit tam di ko manqué respect. Voilà, Dara président la, kilifa la, amu leen droit saag ko, amu leen droit manqué ko respect. Ku munul ku boo leen demee ba nga xam ni publier nañ, mais munu leen mu bu dee da ngeen ko nar a manqué respect wala da ngeen koy saaga, mais bu leen commenté, kenn forcé wu leen ngeen commenté. Mais nit ki du tax nga bëgg a jox cër sa baay, bëgg a jox cër sa yaay. Diomaye lan la fi def ba mérité saaga? Bu ko kenn saaga, bu ko kenn manqué respect, vraiment mérité wu ko, bu ko kenn saaga. Ku xool ci Sonko sax waroo koo saaga, parce que Sonko saaga wu ko. Ku xool ci Diomaye war, ku xool ci Sonko, Sonko manqué wu ko respect, saaga wu ko, manqué wu ko respect. Donc kenn terewu leen ngeen ne Sonko seul, wala ngeen ne yéen a xam Sonko Allah, Sonko prophète, kenn terewu leen ko, yéen la, loolu yow la. Mais saaga ak manqué respect moom warul kenn, rawatina nag envers le président Diomaye. Loolu mooy dëgg. Mun ngaa wax sa soxla te doo ko saaga, mun ngaa wax sa soxla te doo ko manqué respect. Nit danga koy topp ci ay principe, boo ko waree wax dëgg nag nga wax ko dëgg. Mun na dem ba ci biir mu am benn choc d'ambition, choc d'ambition politique, te loolu moo commencé woon am parce que ñi ko wër ñoo commencé jaxase, ñi ko wër ñoo commencé jaxase. Mais démb dama wax benn kilifa bu non du kilifa sax, ku bokk ak moom, ku ko jege, ndeysaan sama yaram dafa daw parce que ku ko jege la quoi. Ñu waxtaan, mais daf na mais Mollah, ma ne ko waaw, mu ne ma mais yow léegi kan moo la wax ni Diomaye jekkuñ ko mystiquement quoi? Ma ne ko mystiquement? Mu ne ma ah yow gëm nga mystique non? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ku la ne moom jekkuñ ko mystiquement, est-ce que xam nga ni Diomaye fu mu taxawee yow ay Sonko rek la lay wax? Mais ku leen di jekkuñ ko mystiquement, mais nit ki tam du am nu mu defee rek ngeen daw commencé di saaga ak nangam, mais mun ngeen ko dimbale, mun ngeen ko jàppale. Ci la moo ne ma comme ni nga waxee ak moom, loolu waxu frère la, wax nga ko wax joo xam ni loolu raisonné na fépp, loolu moom mooy wax. Mais nit ki mun nga ko jàppale parce que xamoo situation yu mu nekk, yow xamoo situation yu mu nekk. Mu ne ma mais mun na doon mystique nit yi de ci la joxee si ay wax ba wax beneen ne ma gars yi dañuy def ay beneen fu ne la ñuy dem, mais mun nañ ko mystique, mun nañ ko jekku, mun nañ ko jekku mystiquement du parce que gars yi balaa ñu laa song, way gars yi, mais affaire bi mun naa mystique balaa ñu laa song, moom mooy wax ah, balaa ñu laa song gars yi dañ def lu ne, gars yi dañ def lu ne. Ngeen foog ne Diomaye ak lu fu mu jaar ak Sonko da ngay ñëw rek na ko wuy bàyyil Sonko quoi, jéemal wut benn ambition quoi, jéemal dem 2029 rek mu ne la waaw. Non sa waay mu ne ma mais gars yi mun nañ ko jekku mystiquement, mun nañu préparer affaire mystiquement doog a ñëw wax ak moom, commencé di xool li ñuy wax, di tester li ñuy wax. Mais donc loolu bu amee yéen ngeen nekkoon, bu dee xam ngeen ko da ngeen ko war a jàppale, mais wala wax ak moom calmement sax, mais pas violence bi nii, violence verbale bi am ci réseau yi, ku ne di ko saaga ndey, ku ne di wax wax ju ñaaw. Ah loolu mun na nekk, man dindiwuma mystique, mun na nekk, nit mun nañ la jekku mystiquement, loolu mun na ne, waxuma nag moo am, mais mun nañ la jekku mystiquement. Mais li nga wax tam moom mooy dëgg, bu dara amee nit duñ nekk di saaga wax wax ju ñaaw, lu ne mun na am, lu ne mun na am ah. Parce que tey jii mi ngi nii waxtaan dafa commencé rek, affaire bi commencé waat dal, donc kooku maanaam affaire bi soriwul woon ci moom. Nit ki boo nekkee mbokkam da nga koy jàppale rek, c'est tout, wax ko dëgg aussi waaw. Ñun dinañ ci sonn parce que man dinaa ci sonn parce que sama nit moo nekk ci problème, dinaa ci sonn trop parce que Diomaye gis nga won naa leen fi message fii ñu leen fi mën a woon ay message yi ngeen di waa ji nekk président tey ngay toog mu naan la foo toll foo ne naka affaire yi di la woo téléphone di wax di citer sa tur ba pare ma bokk ci ku créé Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, slogan boobu, philosophie boobu, man bu ma ci sonn kenn du ci sonn parce que Sonko bu doonul Diomaye, Diomaye bu doonul Sonko, man défaite bi ci man la, man maay première ko défaite bi, maanaam man maa ñëw instauré idéologie boo xam ni mujjul sotti. Kon kooku man ma tëree du ma nelaw. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, moom ko approprié ko, gëm ko. Donc man sama liggéey moo war a doon Sonko mooy Diomaye, Diomaye war a doon Sonko ba 2029. Sama mission foofu lay matee. Bu leen neexee nag après Sonko doon Sonko, Sonko képp wala Sonko dong, mais tant que 2029 Sonko du doon Sonko képp, Sonko du doon Sonko dong, Sonko du Diomaye du doon Diomaye dong, Diomaye du doon Diomaye képp. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko par la force doole mbaam. Kooku ba jaral na ma tey la bakkat. Donc man ñoom seen ànd mooy sama ndam, seen ànd mooy sama mbégte, seen ànd mooy sama siggi, lu ma gëm la. Donc lépp La ma ca mën a dox danaa ko ca dox. Bépp seytaane bu ma yëg ni yaa ngi dox ci diggante boobu, dinaa yeewu yëkkatiku taxaw jàmmaarloog yow di yuuxu. Fu ne ni moom bu doon mystique sax, mystique ba toj na, parce que ni ngeen ko defee rek, mystique ba toj na moom. Waaw, mystique ba moom toj na moom. Mais lii moom day ne, parce que Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ànd par force, ànd par force. Man nag wax naa kilifa yi Pastef yi, bañ ma waxee naan ma yow moom fu mu ne ni mat na, mun nga noppee, mun nga danaa leen mais kañ mais ne leen Sonko mu dem jëli coalition bi téye ko. Comme coalition boo xam ne sa waaye ay coalition kii di xëcc fii, kii di xëcc fee. Coalition bi yéen gis ngeen ci ay nit yoo xam ne man gars yi bu ñu ma nee ci coalition bi lañ bokkoon, dañ ma ne Sénégal politique baaxul quoi. Yàlla nañu Yàlla musal ci politique. Ay njaaba njàlla, ay biir buy daw, ay biir buy taññ, ay nit yu tekkiwul dara seen biir kër yi. Ñoo ko ay kaña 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 mi ngi mel ni nga benn turu rek nga toj ko rek, ay kaña yu ñuul kooku génn, ñi kaña kaña foos yu génn naa maa ngi woon ci coalition Diomaye, man xoolal, man mun naa seede, man mun naa wax ni Sonko moo ko tas. Mu ne ko kon lii yëpp am na ci réew mi. Mais coalition bëriwoon na kaña yi fa nekk de, kaña yu tilim yu ñuul kooku. Ñii def ay conférence toog na ñu mën a i kon yéen a woon ci biir coalition ke ne yow coalition boobu noonu war nag ñoo xam ne kenn xamu leen kenn. Sonko jëlal coalition bi ngeen génne kaña yi nekk ci biir ci foofu. Ñun Sénégal dañ am nañu génn ne ñoom ci coalition bi lañ bokk, ñun suñu bopp ñoo jommi ne lii xew na ci réew mi. Kaña yu xasaw xunnu ñuul kukku laa la wax, xiif sonn, xamu lu ñu doon xaar ak neen lañ def ba dugg ci biir pax boobu quoi. Te coalition boobu tas ko jot na, tas leen ko, tas na tasaaroo, na tasaaroo. Ñoo xam ne mënuñu sax convaincre seen baay, ñu ngi ci biir coalition boobu noonu quoi. Billahi mënuñu convaincre sax seen jabar, ñu ngi ci biir coalition boobu toog quoi. Tasaare leen coalition bi, tasaare leen ko ba mu tas tasar, ngeen ñëw Sonko Diomaye toog ngeen teg, ngeen jël coalition boobu jiital ci Sonko mu jiite ko, ngeen jël ay nit yu am valeur, yu am dignité, ñu am jaar-jaar, ñu respecté ci réew mi. Kaña yi bëri yéen seen coalition boobu nag ndekete paxub kaña la woon, paxub kaña. Ay kaña yu rëy, ay kaña yu xiif ñoo fa newoon. Ñii ñi ngi ñii ñuul kukk mel ni guddi, tellim xasaw mel ni kaña foos. Non, réew mi daal neex na quoi. Réew mi taxawaalukat bu jóg rek ne politicien nga. Jóg ñoom lan lañ soxla woon ba jël kaña yooyu dugal ci biir. Dof bu nekk ñëw taxaw di wax non situation ba xo ñi naan visa, ñi naan carte de séjour, coalition carte de séjour, ñi naan ñun ñooy coalition waa visa, ñi naan ñooy coalition mbokk ya, ñi naan coalition biir bu tañ njaaba njàlla, coalition koso kosa, ñëpp ngi ci biir. Ay coalition koso kosa, coalition ngaana, coalition biir buy daw, coalition waaye yow ñu lépp ngoon ci biir quoi. Si ay réew mi, non, réew mi defar ko dina metti. Ay nit yu ragg nag, nit yu ràmm, ay comme ay xaj, ay xaj yu ràmm toog. Ñoo lu ñu doon xaar poste quoi. Allah. Sonko de sotti na ndox mu tàng ci biir coalition ba. Xam nga paxu kaña nga jël ndox mu tàng jër rek sotti ko ci biir cur, nga gis kaña yi mi ngi génn gum gum, benn kaña bu tudd bugaar bu ñuul kooku bu génn, man la bugaar di dana ko bañ di ñu xool luñ mat kii beneen kaña bu génn bu ñuul kooku man la fii sax. Mais ndekete Sonko ndox mu tàng jër la sotti ci baxu kaña. Man de bu ma gisee kaña ku nekk dafa def waaw. Kon lii yëpp mi ngi woon ci réew mi. Kon ñii ñëpp ñi ngi woon ci paxu kaña googu bu tudd coalition Diomaye, ab paxu kaña quoi. Ñii ñëpp làqatu woon nañ ci biir di wut lan. Ñii lu doon xaar poste quoi. Ñii lu leen fa dugal. Ñii lu ñu defa dugg ci groupe bi. Non, non, ndox mu tàng bu Diomaye bi boy. Ndekete ñoom ñu ngi ci biir bay tëbuwante, bay xool lu ñu récupérer kaña kañ kii bi Paxu kaña gi quoi. Mimi Touré toog foofu naan wuy di wut ay élément, xool ñu paxu kaña bi, nañ xool lan lañ def pour ñun ñu xool gerte buñ fi sotti, ñun ñu mun ko lekk suñu biir. Xam nga des fois Diomaye day ñëw rek wisal leen gerte, ñu tok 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 tok. Mimi Touré ñëw daw ñëw sànni Sidi Baara, Sidi Baara lekk, ah gaaw gaaw gaaw, Samba Ndiaye jël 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 gerte gu si kii, ku ne jël tok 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 tok. Non, muy mel ni coalition ñam ñu sotti leen foofu ñamu mbaam ko am tok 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 tok. Yéey lay la la ñoon ñun suñu réew mi dañ doon xëy rek ñooñu jaay jaay ko quoi. Ay nit yu torox torox àdduna, Yàlla toroxale àdduna ak alaxira, seen gox kenn xamu leen. Coalition gox bu goxaat, coalition biir buy daw, coalition koso kosa, coalition ngaana, coalition wokkatu wokkatu wokkatu, coalition biir bu taññ. Nga ñoom ñëpp ñu ngi ci biir janaxu bajo yu sonn diwut lañ lekk nga may dëmm ñu ñuul kook man la bëggaat man la Mimi Touré. Sonko daa yéex a sotti ndox mu tàng. Man de bu ma gisee kaña yi génn dama tiit. Coalition gox gox sa gox, coalition dox daw dàqe, coalition padd la nga naaw, coalition visa xool ñaari visa, coalition relevé bancaire, coalition wut lu ma warax, coalition fii laay toog ne tacc tant que lekkuma duma dem, coalition ñoo coalition Diomaye vrai paxu kaña la, vrai paxu kaña la woon quoi. Merci Ousmane de nous avoir sauvé de ce coalition de merde. Merci de nous avoir sauvé, de sauver ta nation ci loxo yi janaxu bajo yi, kaña yu ñuul yooyu, kaña foos yooyu noonu toogoon ci biir ku ne di xaar gerte goo yëy. Ah boy, Sénégal war nañu remercier Ousmane Sonko de. Ay waay, ndox mu tàng boo ko fa sottiwuloon ñun dañ doon dee. La ila ñun ñëpp a ngi doon xaar partage nag lu ñu warax. Mais ñun nan la ñuy def ba toog fenn ak ban nit lañ am? Heureusement lii de bu amuloon duñu ñun duñ ko yëg. Il fallait lii am rek pour ñu xam ne mu jàpp ni xiiroo ŋaayoo am na rek ñoom ñu génn quoi. Non, Sénégal du dem boy, Sénégal du dem. Sénégal chômeur bu sonn nekk ci koñ, xëyut gontut, échoué ci jàngam, xool gauche xool droite, def na baana baana, jaay na cag-cag, lu ne def na ko, dem ba xaaral ma ñëw jàppale kii quoi. Commencé dajaleel ko ay siège, ana carte d'identité yi, kaa leen ñu dajaleel ko, kaa leen bind ci liste électorale yi, dajale ñaari nit, ñaari sifflet, ab kii sifflet, ab kii sifflet, ne indi leen ay tiset, gars yi indi tiset di weex prr prr, ñu mu ne am na ay ñaari nit nag prr prr. Gis ngeen xoolal ñii yëpp maa leen moom, xar yëpp maa leen moom, waaye yow kaay ànd ak man, mu ànd ak yow naa la indil ay nit nii, commencé jóg nii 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 nii, xëy rek ne politicien la. Bu demee bi jox sax dañ koy bindal, bindal ko benn lu bëri, mu bind ci suuf man la Ibra Noqub nen de la coalition biir buy daw Samba Krika ko borom dayu oval yi di représenter toute la coalition, une coalition boo xam dajale na 50 000 coalition ci biir. Man la Ibra Noqub naan ar yorom day Samba Krika ko borom dayu oval yi, maa ngi nii toog. Waaye yow xoolal, mais wutal ma ay poste. Non mais tu comprends même pas quoi. Sans vision, sans rien, sans éthique, sans morale, sans principe, sans dignité. Nii nii la gars yi di improviser politique quoi, doon ay politiciens nii quoi, nii nii quoi, si suñu réew quoi, nii nii tu deviens un politicien nii. Yow chômeur, ñaari mbir yoo xam ne ñooy dajale chômeur yi. Laaj leen ma ñaari mbir yoo xam ne ci réew mi ñoo ëpp lu ñuy dajale chômeur, ci ñoo xam ne dañoo dem ba seen àdduna yàqu ba amatuñ dara, ñu ñëw fa. Laaj leen ma ñan la: l'armée et la politique. Armée, 80% jeunes yi bugguñu doon militaire, dañoo toog jàq jaxle jommi lamb fépp mu dëgër, ñu ne xaaral ma dem militaire jéem a xool lu ma dàqanteel. 90% de nos militaires la amuñu ambition doon militaire sol tëy bi, déedéet, dañoo jommi. Xool leen ñu nekk seen koñ, ñu dem ci armée bi yëpp, 90% amuñu envie doon militaire, bëgguñu doon militaire, bëgguñu guerre, bëgguñu dee, du bëgguñu seen réew. Dañoo dem wuti lu ñu lekk. Tàmbale ko si sama koñ, am na 1000 yu fa jóge dem ci armée ba, 900 yëpp bëgguñu woon doon militaire, mais c'était des chômeurs yu jommi jaxle yu toog. Armée moo dàq recruter ay nit yu perte, moo dàq recruter chômeur. Ñeneen ñi, yeneen chômeur yi ci des, politique bu ñoo leen di récupérer. Ñu gën a toog ci koñ bi, gën a torox tot, demuñu dëkkuñu, échoué ci lépp, politicien la ñu doon, soit armée, soit politicien. Xool leen seen koñ yéen ñëpp, xool leen seen biir koñ yi, ñu fa nekkoon ci nit xaajaloo nañ, ñii politicien lañ, ñii demoon nañ ci armée. Buñ doonee jeune, bu dee jigéen ñi ña politique wala ñu dem armée. Ñaar yi mooy entité yu gën a recruter, yu gën a engagé, rengagé ay chômeurs invétérés yoo xam ne demuñu dikkuñu, seen nelaw doy trop tot lañ def. Ñaar yi amul beneen secteur ñu gën a torox ci secteur yi, foofu la ñuy daw dem toog fa di wut lu ñu warax. Mi ngi noonu. Léegi nag koo gis mu jommi rek day daw foofu. Waaw, bu ñu demee armée ñu tasaare leen, ñi dem gendarmerie, ñi dem police, ñu tasaare leen, ñu tasaare leen, ñi dem ASP, ñi ñu tasaare leen quoi. Ñu ci bëri nag, waxuma ñëpp nag, ba 90 laa wax pour ça amuñu woon envie def ko. Bu ñu fubalee nawetaan ba échoué sax dañuy dem armée. Bu ñu fubalee nawetaan ba échoué, parce que nawetaan mënuñu fa am xaalis, bu ñu fubalee nawetaan ba seen ñeex mi ñeer, ñu dem armée wala ñu doon politicien. Ñoom kay da ngay footballeur nawetaan bi politicien la, footballeur nawetaan bi mu ngi armée kese. Bu ñu jógee armée, boo deful ndànk, bu ñu leen rengagé ñu ñëw doon politicien. Nii la Sénégal, nii la politique. Politique moom amul principe, am idéologie. Da ngay toog xool rek fii moo ma arrangé pour ma dem fii pour mun fi am poste kese. Léegi nag la ci des nag moom, comme niñ ko waxee, c'est un mal nécessaire. Boo xoolee da nga gis la may wax soxlawul sori. Sénégalais yaa ngi nii di xool, di wax, di ree, kenn du la ne déedéet, c'est pas vrai. Donc vérité moom vérité la rek, vérité vérité, dëgg dëgg la rek quoi. Te loolu constat la yow, le constat est amer. Loolu la ne le constat est amer, maanaam neexul waaye dëgg la. Sénégal dëkk bu salte la, neexul waaye dëgg la. Boo nee Sénégal dëkk bu salte la, kenn du la du dëgg de, dañ naa la neexul waaye dëgg la. Waaw, bu ñu amuñu formation, parce que politique amuñu formation, armée amuñu woon benn formation bu ñu dem feneen, donc dañuy dem foofu noonu. Ay chômeurs la ñoo xam amuñu benn formation, foofu la ñuy dem rek insérer foofu, xool lu ñu lekk, parce que mooy ñaari buntu yoo xam ni ñaari kër yoo xam amul buntu, fu la neex duggee. Moo tax démb bu Sonko sottee ndox mu tàng bi ci paxu kañe coalition Diomaye bi, gis ngeen kañe ni ñu génnee, ngeen kañe yu ñuul yu xiif yooyu ni ñu génnee, ñoo ñëpp ngi doon xaar poste. Waaw, yow réew mi, yow du réew mi, réew mi dañ ko war a defaraat gaayen. Réew mi wax leen gaa yi dëgg. Léegi nag gars yi, affaire yi ça évolue, ça évolue. C'est vrai que c'est très très difficile, parce que moom laa doon wax léegi benn kilifa, nee naa ko rien ne sera plus avant, parce que bu ñu déggee ci benn mbir boo xam ni Diomaye, gars yi dañ ko bëgg a récupérer, accaparer ko, téye ko fële. Chaque jour ñun dañuy reyante pour dem foofu xeex ak ña fa nekk pour mën a récupérer suñu fils wala récupérer suñu doom wala récupérer suñu xarit muy Diomaye. Saa yu amee tamit day am ay choc des ambitions politiques, day am ay problèmes. Donc dañu dem ba nga xam ni confiance bi day wàññeeku. Te boo leen seetloo, confiance bi mi ngi wàññeeku bu baax. Gars yi ni ñu meloon nag ci Diomaye, confiance baa ngi wàññeeku trop sax, te warul. Te kenn wax naa le président Diomaye, sama doomu ndey, sama gaañ, bul seet, bul weccee ko kenn Sonko, bul weccee ko kenn Sonko. Saa yoo wéetee xalaatal moment bi mu mettee, yéen ñaar ni ngeen doon toogee, ni ngeen doon waxtaanee, ni ngeen doon partagé. Bul weccoo ko kenn Sonko. Te gis nga nag ñaar ñi ànd, saa yu dem di am problème, di am problème, confiance ba day wàññeeku, amour bi day wàññeeku. Pas yow Sonko nu mu la jàppee woon démb la la jàppee tey, mais nit yi ñoo leen di commencé di la yow Diomaye, cofeel googu nga amoon ci nit yi ñu commencé di la bàyyi. Te loolu baaxul ci yow, baaxul ci yow. Ni ñu gars yi nu ñu meloon si Sonko noonu lañ dem ba mel ci ni yow. Fu dañuy kontaan sax bu ñu naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, pour wan ni ñun réeruñu, jàpp nañ ci lu dëgër. Kon joow bul tas seen yaakaar, bul tas seen yaakaar. Dëmm yi lay ootal dañ lay yàqal, parce que ni ñuy gën di demee, nit yi di la gën a commencé di bàyyi, di la soofa, nga leen di soofa, di dootoo leen neex. Loolu neexul sax ci say mbokk.
Parce que alxuraan, tes frères même nekkuñu jamono ji, tes frères friwuñu. Billaay wallaay wa taala, kenn ci ñoom friwul. Am na lu leen metti quoi, am na lu leen metti te waroo leen ko teg. Cofeel bu gars yi am ci yow, bul ko bàyyi. Xam nga man sax man bokk maa yow. Yow nit ngay wut, politicien nga, man bu ma politicien. Man tey jii Abdou Khadir mi bàyyi ma ak jàpp ma laa yebale. Man dama fou parce que Abdou Khadir indi lu ma nit, indi lu ma lekk, indi lu ma naan, indi lu ma fu may sawee, indi fayul sama loyer, fayul samay téléphone, fayul samay facture. Kon Abdou Khadir bëgg ma ak bañ ma laa yemale. Mais yow Abdou Khadir bañ la arrangé wu la, parce que da ngay soxla carte Abdou Khadir bi. Da nga war a wax ni pour Abdou Khadir bëgg la. Yow mbëggeelu Abdou Khadir amal na la njëriñ ci ngay lekk. Mbëggeelu Abdou Khadir moo tax nga dugg ci palais boobu. Mbëggeelu Abdou Khadir moo tax ñu garder la. Mbëggeelu Abdou Khadir moom moo tax ngay dugg ci avion yi di naaw. Kon yow da ngaa war a fexe pour Abdou Khadir boobu di la bëgg. C'est un peu différent ak man boo xam ne tey mun naa ñëw wax suba arrangé wala ñoom ñëpp da dem seen yoon, ñi ñu bëgg ginnaaw suba ñu ñëw xool mu neex la ñu bëgg ñëwaat. Loolu man safuma dara, du ma yëg sax ne dugg nañ bay génn, parce que j'y gagne rien. Yow mbëggal Abdou Khadir boobu dafa la soxal. Donc da nga war a fexe ba ñi ànd ak Sonko bañ la bàyyi, mooy sa ngañeel, moom ci ngay gañee. Da nga war a fexe impérativement pour ñi ànd ak Sonko di ànd ak yow. Te Sonko mi ngi lay ubbil buntu yëpp, copain. Saa yu amee événement ay millions wu nit ñëw, mu ne la ñëwal, ñëwal, même bu dee benn kàddu ngay jël. Du pour moom, moom bu muy wootee nit ñi ñëw nañ. Kon kii da lay valoriser. Man de booy man bu ma Yàlla mayoon ku mel ni Sonko, oh man sama àdduna awma loolu. Man sama àdduna man maay Sonko, man maay Sonko. Man sama àdduna ñu may àndal yëpp man maay Sonko. Man lañ ci xam, maa ci siw, maa ci siwalaate. Ñoom sax bu ñu wut promo day dem Mollah sama gaayan la, kii ñëw ne Mollah sama grand frère la, ñoom ñooy lekk sama barke. Mais man chaque jour damay wax sama frère yi, mais yéen man da ngeen dund sama barke quoi. Mais man ndeysaan man jirim laa, dunduma ci barke kenn. Yéen fii boo leen demee ne Mollah sama frère la rek, nit yi gën leen a xool, ah Mollah, mais man kan laa wax? Dama koy wax samay frère ne man yéen da ngeen may barkeeloo di, man kan laa barkeeloo? Man awma kenn, man awma kenn. Sonko amul kenn, barkeeloowul ci kenn. Mais pourtant Diomaye ngi barkeelu ci moom, ndax barkey Sonko la Diomaye toogee. Donc gis nga Sonko nu mu mel. Moom Diomaye day sago Sonko, Sonko kan lay sago? Bu dee def lu ngand lu mu dajale junni nit ubbil la buntu ne la kaay wax, sa waay kooku mu ngi lay dimbali di. Yow kooku boo nekkee boo ko toppee rek sa waay yow doo ñàkk dara. Ba nga fiy jógee nit yi dañ lay bëgg. Ba nga fiy jógee nit yi dañ lay réclamer. Même 2029 nit yi dañ taxaw. Même bu doon Sonko mooy ñëw di jël réew mi sax, yow gars yi dañ naan Sonko falal Diomaye premier ministre. Non Jo, non, on est fier de toi Jo, on est fier. Mais loolu da nga ko war a téye, bu la ko kenn dindil. Da nga war a après 2029 nga mun a siggi dox nu mu la neexee ci réew mi, toog di naan ataaya ñu naan jay waay no grand doo nit no billaay wallaay. Loolu da nga ko war a sàmm. Donc Sonko mi ngi lay ubbil toutes les portes pour nga exploiter ko. Buy def meeting ne la kaay jëlal ñaari kàddu, mais ñaari kàddu yooyu ngay jël noonu pour yow la. Boo waxee ñu yuuxu, boo waxee ñu tàccu, nit di gën la bëgg, nit di gën la fonk. Buñ la séparé ak sa famille, sa famille démb bi la indi ba nga deg ba nga doon ni nga doon, ñu bëgg la séparé ak moom. Yow gars yi nu ñu arrivé benn président gagné wuñ ko noonu. Gis nga nu ñu éliminé Diomaye. Diomaye moom dañ ko teel a paqueté. Macky Sall, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, ba bu mu fiy diriger, ba bu mu fiy jóge, dafa garder PS. Da doon dem ci PS, da doon dem ci seeni meeting, da doon dem ci seeni rassemblement, da doon dem fépp. Abdou Diouf dafa yóbbu PS ba bu mu fi PS di jóge, ba bu mu fiy jóge la yóbbaale PS. Abdoulaye Wade fépp fu PDS doon dajale day doon ñëw, te pourtant président la, mais dafa téye ci PDS, def ko këram, def ko addunaam ba bu mu fiy jóge dafa diriger ak PDS. Macky Sall ñëw teg na da ko bandum ànd ak ñoom fu APR wootee mu wuyu ji, malgré que président la.
Diomaye ñëw ñu ne ko non, président du laal dara, président waru am parti, président mu ñëw taxoon waaw bu bis bi ko tey dindi naa sama mbalaanu kii boobu bokk fa la, léegi simple laa ñu la ah simple nga ah da ngay jaay, non bu ma wax ba dañ may tere wax sax, da ngay jaay kii, da ngay jaay comprendre la, da ngay jaay fulla wala da ngay jaay nangam nangam, ñu récupérer ko ndànk parce que kër ga nga jógee ñu naan la génnal kër googu noonu, léegi yow kër ñëpp ngay war a teewal. Le chef de quartier mooy chef de quartier, waaye am na kër, xanaa am na kër gu mu bokk. Ñu naan la chef de quartier nga rek ne la bul bokk ci seen kër, génnal seen kër, léegi chef de quartier nga, ñu quartier gi yëpp nga war a gérer, génnal seen kër. Kooku da lay nax, da nga naan ko hey chef de quartier terewuma am kër, terewuma am ndey ak baay, fi ma jógee du dama koy yóbbaale. Kon Diomaye na yóbbaale partem boobu. Moom la Abdou Diouf def, moom la Ablaye Wade def, moom la Macky Sall def. Bu defee neneen gis neneen, na ànd ak partem boobu, diriger partem boobu, nay dem ci partem, nay dem ci rassemblement partem. Barki Rasulillah jo naa la waxal dara, gis nga sénégalais yi même boo fi nekk na da ngay créer lu musul am it, xoolal da ngay daanuwaat ci kaw la nga waxoon. Te sénégalais yi dañ la fi bàyyi de, dañ la fi bàyyi de. Te moom lu ma wax nee naa bugguma tourner di gis nga gars yi ni ñu meree nii. Jo bul ñàkk nit yi, bul ñàkk nit yi gars yi. Ousmane ubbil na la bunt bi, exploité ko, exploité ko, exploité ko, jo exploité ko. Bunt bu rëy la, bunt bu ngay siggee la, bunt bu ngay taxaw màgg ñu màggal la la. Billaahi bunt boobu noonu amul bunt bu ko gën a xewele. Keneen du la ubbil bunt bu gën a xewelee boobu. Jël ko, exploité ko, exploité ko, c'est tout. Demal nga sës ak moom. Lu fi yeneen président yi deful mënoo ko fi defaat de, mënoo ko fi def de, sinon lu metti ci yow lay dal de. Abdou Diouf li mu def moo ko muccal ba mu toog fi yàgg fi. Ablaye Wade moo ko muccal mu toog fi yàgg. Ku ci nekk am nga deux mandats. Macky Sall am na deux mandats, mais partem la àndoon di diriger partem. Bés boo bàyyee sa parti, benn mandat sax pour nga am ko fi problème la. Même sa benn mandat dina saf sàpp ci yow. Parce que nag dama ne ku amul wéeruwaay neexu bu max. Sa famille boobu ñu lay jéem a séparer, da ngay doon yow kese cundung, buñ la bu maxee daan nga daanu. Ku amul wéeruwaay neexu bu max. Nit da ngay am wéeruwaay. Sa famille mooy sa wéeruwaay, sa parti mooy sa wéeruwaay. Bu mettee sa famille ñooy gën raag ak say noon. Gis nga fu nekk nii kenn jàppale wu la, kenn jàppale wu la. Waa APR yi laa gis sax ñoom ñoo fa nekk naan dañ lay jéem a défendre de. Ñun xam nañ, parce que man dama da réew mi yëpp laa xam. Ba ma xeexee wax ak waa Pastef, waa APR dañuy ñëw junni ci sama page, bum bum bum, ñoom ñëpp dañuy mel dañuy wax, ñoom ñu taxaw. Bu ma ñëwee dóor songu leen, ñoom ñu daw. Gis nga ñooñu noonu ñëpp gis naa leen ñi lay jay yow. Billahi wallahi ñi ngi si sa page naan noo bàyyi leen ko, ñoo la doon saaga fii ay ndey, ñoo naan nañ la tëj ci kaso yi, ñoo doon wax nañ la fa ray, ñoo wax na Macky Sall sànnil caabi kaso bi laa la wax ci digg géej ga, Jomaay dafa war a dee ci kaso bi, Jomaay ku réew la, Jomaay day saaga kii magistrat yi, Jomaay dañ ko war a daggate. Ñooñu ñu lay defante ñooñu ñëpp parce que alxuraan demal ubbi ku ci nekk page am Macky Sall la fa ne. Say nit démb yi la défendre bu muy metti ba nga duggee ci kaso ba, ña doon toog foofu di la indil ay añ, ña fa nekkoon naaj bu tàng ba ñàkk tooy xap di xaar di rang pour dugg ci kaso boobu Cap Manuel pour jox la añ ba. Barki Seydina Mohamed kenn kontaanul. Te ñooñu say nit kenn kontaanul. Ñu la doon cotiser di la ko jox, mu la fekk foofu noonu ngay lekk pomme ki banaana, ñoom ñuy lekk ay ñeleng, di lekk ay cere yi fënax. Parce que alxuraan jël lu ñu am di la ko jox ba pare ñoom di naan ndox di reere ndox. Billaahi ñooñu kontaan nañu. Te loolu lépp am na fi. Am na ñoo xam dañoo cotiser jox la yow, ñuy indi ci biir kaso ba ngeen di lekk-lekk yi neex, ay ngandam maami ginaar yoo xam ne booy dompatee ngiig lay def laa la wax, diwlin bi ne ces ngeen ne ko warax ci biir kaso ba. Te pourtant ñàkku gaay la ñoo leen ko doon jox di ko cotiser. Pomme yi di mat sëkk, banaana yi di mat sëkk, fruits yi di mat sëkk, jus yi di mat sëkk, ngeen di dund paradis. Te ñi leen ko doon jox barki alxuraan am na ñoo xam ne seen weccet lañ leen jox dem naani ndox, ndox lañ naan dem tëddi seen biir naan wurr wurr, ñu jox la ko yow nga lekkee ko ginaar ci biir kaso ba. Ñëpp waru leen fàtte, ñooñu ñëpp waru leen fàtte.
Jubu bu la fal, boo ko wootee ñu folli la. Lu fi yàqu bëreegul, te loolu ndànk. Jëlal sa famille taf ci sa bopp. Sa famille ñooy sa deret. Nu mu metti metti dinañ la défendre. Lu mu metti metti, bu waa APR kulunaa yi jógoon di la jéem a yàq, waa Pastef ñoo fi taxoon di ko jaayante, ñoo fi taxoon di reyanteeg ñoom ngir yow, ñuy saaga seen nday ngir yow, di saaga seeni baay ngir yow. Te liggéeyoo leen, liggéeyoo lool pour loolu de. Yow liggéey defaloo leen lu tax ñuy saaga seen nday ndax yow. Waa Pastef taxaw di jàmmaarloo kulunaa yi, di reyanteeg ñoom, ñuy saaga seen nday ñu koy encaissé ngir di la défendre, ñuy saaga seen baay ñu koy encaissé ngir di la défendre, ñuy saaga seen i mbokk, di saaga seen lu leen gën a jege ci ñoom ndax di la défendre. Ah, sama waa ji, ku la nekkal ci naaj bi nekkal ko ci kër gi, ku la nekkal ci naaj bi nekkal ko ci kër gi. Donc loolu waroo ko fàtte, te waru leen weccee woo dara. Ñooñu ñooy sa famille, ñoo fi newoon di la xas naan la amoo benn vergogne, amoo dignité, amoo sax valeur, amoo sax ni nga mel sax dafa rafetul. Yow di nga taxaw, yow di nga toog ak Poutine di la xeeb. Ah, xoolal xoolal booy séeréer bi ak ñuulaayam ak ñaawaayam ak xasawaayam, kii dafa mën a taxaw ak Poutine. Yow kii yow Poutine, kii bu taxaw ak Poutine da koy lem. Yow kii dafa mën a wax ak Poutine, kii bu ñoom seen bopp lu ne waxal nañ la ko fi. Mais villageois bii nga xam ni dara xamu ko nga naan mais yéen yow xoolal, non kii yow xoolal Macky Sall nu mu mel, élégant, éloquent, yow kii mënu sax wax, yow kii lu nekk woo tam nañ la ko. Waa Pastef nekk fa di jàmmaar la ñoom, di la noq naan leen fan lañ jàngee doon président, fan lañ jàngee éloquence, fan lañ jàngee. Gars yi dañ la défendre de, ñii dañoo saaga seen ndey, saaga seeni baay ngir ñi lay défendre rek, ñi lay défendre ñu leen di wax lu ne, ñuy dégg lu ne ndax défendre la. Te demoo loo leen palt, demoo loo leen place, defaloo leen dara. Donc ku la nekkal ci naaj bi nekkal ko ci kër gi. Lu ne xasee nañ la ko, ay yow ñi ma woo toog ak président am amoo charisme, munoo toog ak président américain, amoo charisme, munoo toog ak Poutine, xeeb la, toroxal la. Boobu am nañu taxawoon di la défendre, am nañu taxawoon di jaayante, ñi ci saaga seeni waajur ñu lay défendre yow. Bu leen fàtte, bu leen fàtte. Daraay àdduna, waxuma ay ambition politique, daraay àdduna jaru ko. Lu ne wax na nañ la ko fi ci lu ñaaw. Ñoo nekk sa page bi tey naan dañ lay défendre, mais ay dëmm lañ, gëmuñ dara, ay dëmm lañ, ay naafeq lañ, ay saytaane lañ, dañoo perte te du ñëwati, te duñ mus a ñëwati. Muy APR ak PDS ak LDMPT AJPADS ak PS ak ñun ñëpp, c'est fini. Poubelle gàtti futi, bon pour la poubelle, c'est fini. Mbalit moom firi bu neexee waa ji xolli ko lekk ba pare sànni xob yi, sànni der ya, mais der bi nu muy mu ñu ñëkk ba doonaat firi. APR der la, der firi baa ngi nii, nga xolli firi bi lekk mango bi ba mu nice, kii bi yëpp macc xoox ba mu weex, nga sànni xoox ba ca mbalit ba, xoox ba di du bu ko doonaat firi. Non, pare nga, pare nga, pare nga, non non non, pare nga. Gàtti futi bon pour la poubelle. Ñooñu ñëpp c'est fini. Ñooñu ku la gëmloo leneen da lay nax, mënuluñ la dara. Sa famille mooy Pastef. Loo bëgg demal waxtaan ceeg ñoom, buñ la ci mën a jàppale xayrun, buñ la mënut a jàppale tu rejoins les rangs, ànd ak ñoom dox. Dafa neex ci xol boo waxee junni doomu aadama gën défendre la, taxaw la di wax, ñi si saaga seeni ndey ak seeni baay, seeni waajur, seeni kilifa, ñu taxaw di la défendre, di la défendre, defaloo leen dara. Am na ñoo xam mosuñu la teg bët, am ñoo xam ne musoo wax ak ñu, musoo wax ñu wax, ñu ñuy jaayante. Dafa am ku tax muy Ousmane Sonko moo ñëw ne leen jàppal leen ma kii, ñu jàpp la. Donc bul perte loolu, barke alxuraan bu ko perte. Bu la kenn gëmloo ne ay état dafa am ay réalité, ay non da nga war a bul bokk ci benn parti, bul dem di siéger parti, loolu amul. Loolu yaa ko fi njëkk a def. Trump sax day dem siéger partem, Macron sax day siéger ci partem, ba léegi mi ngi teewal partem. Abdou Diouf dafa siéger ci partem bu mu nekkee président ba bu muy génn fii. Abdoulaye Wade dafa siéger ci partem ba bu mu fiy génn. Kenn sumiwu ci benn ndomba tànk.
Abdou Diouf kii Macky Sall dafa siégé ci parti ba bu mu fiy jógee kenn su muy ci ndomba tànkam. Yow luñ la njëkk a def mooy déchaîné la. Li no lapataake yi nga doon takk ak tul yi nga doon takk, nga xam ne mënuñu ñëw ci yow, ñun la ñuy désarmé ne su mel tul yi. Nga ñëw, waaw man de bis ni ki tey solatuma tul sànni, bis ni ki tey solatuma lapataake sànni. Gaa yi firi jam yi ne farek farek te amatul famille, commencé jam cap cap di la cappi dun nga ya la nga summi la, la nga summi la famille ba la indi ba foofu nga naan nga kenn ci ñu fi jaar toog ci chaise boobu avant nga faa toog bàyyiwul partem, ñu désarmé la ba nga désarmé wu jël parti ba teg ne non man simple militant laa bokkatuma fa. Gars yi ah yow simple militant nga kay mooy koo xam ne moom yàlla ma yàlla baal dañ naan caga bu amul ki caga bu amul jëkkër la bon client yi dañuy ñëw ah yaa taxaw fépp ne aw ma jëkkër, aw ma jëkkër, aw ma far, aw ma dara, maa ngi nii. Gars yi dañuy ñëw di la enchanté jéem la iri dem tëddee la baa wey. Boo ne am naa jëkkër ñëpp daw, boo ne am naa kër ñëpp daw, boo ne am naa mbokk ñëpp daw moytu. Mais aw ma dara, man maa ngi nii bis génn naa famille boobu noonu bokkutuma fa, man amatuma jëkkër amatuma dara, mais gars yi nañ la doxan. On gagne ensemble, on gouverne ensemble. Sa famille mooy sa lépp, mooy sa socle, dellu fa moo la ciy génne de. Billahi boo bàyyee Pastef barke alxuraan dañ lay warax. Système bi matoo leen sax xëy ñaari wërub ndomba yoo xam ne benn Abdourahmane moo la wër, benn Mimi Touré sax gis nga nu ñu la jaxasee. Léegi nag ñi Mimi Touré waroon indi ñooñu buñ ñëwoon waaye gars yi dañ lay lekk yow matoo leen xëy dañ lay michu lañ lay def farek sànni la fële. Waaw, naan l'appétit vient en mangeant. Kon alhamdulilah bu dee affaire yaa ngi avancé, affaire yaa ngi dox, mi ngi xelam a ngi dellu si. Waaw, xelam mi ngi dellu si, xelam mi ngi dellu si. Kon ñaanal leen ko bu baax a baax a baax. Di woo kilifa yi tamit ñi yor kurus gi yor ñaan, bu leen fàtte di ñaanal sama doomu ndey mi ngi tudd Basiiru Jomaay Jaaxar Fay. Bu leen ko fàtte ci ñaan, bu leen ko fàtte ci ñaan, soxla na ko, soxla na ko trop. Wéet dafa wéetoon ci boppam, waaye ñaanal leen ko foo leen toll. Man leen di ñaan ngeen ñaanal Basiiru Jomaay Jaaxar Fay, ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, soxla na ko trop. Waaw, bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi tey, bu leen ko bàyyi ëllëg, bu leen dara bàyyiloo. Voilà, jàppale leen ko te yàlla tax, jàppale leen ko te yàlla tax, lillahi wa rasuli. Dafa situation yu mu nekk ndimbal rek la soxla, te yéen a yor ndimbalam, dimbale leen ko, jàppale leen ko, jàppale leen ko. Ñu mën a ñaan nañ ko ñaanal, ñu mën a wax ak moom nañ wax ak moom, nañ ko dimbale ne ko dellul sa famille, dellul sa famille, dellul say nitu démb, dellul ca ña nga àndaloon, dellul ca ña la joxoon. Voilà, parce que ñëpp xam nañ ba xam ni daraay àdduna warul mën a tax mu séparé ak ay nitu démbam. Parce que nag quoi que l'on puisse dire, il a dirigé par procuration, parce que nitoo ko fi fal. Situation boo xam ne musul am, mais am na. Donc c'est un président par accident, donc il doit diriger par procuration, c'est tout. Qu'on le veuille ou non, loolu moom moo am. Ku ñu dénk ab gardien, ñu dénk la kër, munoo jël kër ga ne hey hey yaay ñu dénk la kër ga nga bëgg a moom kër ga ak nu mu mën a demee. Waaw, voilà. Donc daal mystique la du mystique, ñaanal leen ko daal, ñaanal leen ko, taxawu leen ko. Ñu am kurus nañ jël kurus yi, ñu mën a ñaan nañ ko ñaanal. Mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, soxna ay ñaan, dimbale leen ko, ñaanal leen ko ba saytaane du dugg ci xel mi, ba naafeq waa ba jibba du ko séparé ak nitam, du ko séparé ak nitu démbam. Ñaanal leen ko, soxla na ko, ñaanal leen ko, wàcce leen koy kaamil, jël leen kurus yi ngeen ñaanal ko, parce que mérité na ko vraiment. Nit ku baax la, nit ku baax la. Bu seytaane duggul ci xel mi rek wala ay mbirum mystique moom, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku noppi la it, nit ku yar la, ku am yar la, ku am yar la. Ci Bassirou bi ma xam, àdduna jaralu ko dara. Waxuma lu nguur de, àdduna jaralu ko dara. Donc am na yoo xam bu amee rek nga xam ne lii dafa rax. Waaw, mais Bassirou bi ma xam laa la wax, billahi wallahi maa koy seedal loolu. Bassirou bi ma xam, daray àdduna jaralu ko dara, daray àdduna jaralu ko dara. Waaw, daray àdduna jaralu ko dara. Loolu moom lu ma xam la quoi. Des fois nag day am yu am yoo xam ni ay jekku la rek, Waaw, soit ñu teel ko jekku, wala soit ñu teel a dugg ci xel mi, wala soit mu te yéene gu rafet la ci amoon. Loolu lépp bu mu naan ay damay bàyyi parti bi léegi militant simple la, yéene gu rafet rek la ci amoon. Mais nag seytaane bàyyi wuñ ko. Voilà, seytaane bu ko seytaane bàyyi. Gars yi, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yaakaar naa ni wax ji rafet na. Di jégalu bu fekkee dafa am lu ci dëng. Maa ngi koy jégalu le président Diomaye, bu fekkee am na lan lu ci dëng, jubluwuma ci. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax mu delluwaat ci famille am, delluwaat ci ay nitam, Yàlla boole leen, jubale leen, moom ak Ousmane Sonko, ñu ànd nekk benn, doxal réew mi, réew mi jëm kanam. Kon la patrie ou la mort, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Xaaral sax ma teg way bi. Bur Yàlla jërëjëf, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Xawma lan, bur Yàlla jërëjëf, xaaral ma tegal leen ko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Gëj naa nag fecc ak yooyu, gëj naa fecc depuis ci jamono bu ñu gagné élection yi. Bu leen ma fecculoo nag. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Diomaye mooy Sonko. Gëjoon naa fecc quoi, depuis bu ñu gagné élection yi laa gëjoon fecc quoi, xam nga. Mais bu leen ma kiiloo, bu leen ma yëngal, bu leen ma yëngal, parce que bëgguma feccaat. Na Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko sax du bii. Non, non, du bii, du bii. Waaw, foog naa bii la de, kii la. Ay waay.
Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal jamaal buur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal jamaal buur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal jamaal buur Yàlla jërëjëf.
Dëgg la.
Sonkoy Jomaay.
Jëndee leen xaalis waay, ay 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 ay.
Jalaal jamaal buur Yàlla jërëjëf. Mani ndigal jim na Ousmane ma tër noon ya moo joxoon Jomaay ni ko jëlal ndam li.
Ay waay, dëgg la. Yàlla seytaane xeeb.
Jim na Ousmane ma tër noon yi.
Seytaane may leen.
Moo joxoon Jomaay ni ko jëlal ndam li. Bassirou Diomaye, président Sénégal, jëlal ndam li, Yàlla yow la àndal. Mani bu ni campagne, bu kenn seetaan, ñu jële fi lëndëm indi leer.
Sonko ay Diomaye, Diomaye de mooy Sonko. Seytaane muslu, ay dëmm ngeen yéen.
Mani tubaab naxe la def métier xañe. Noot gi na jeex ba France daw di ñëw fi.
Yow Abdourahmane, yow ak Mimi Touré ak seytaane yu mel ni yéen, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Peut-être kay jëf moo la may sa ràññee tey. Ndigal la ni déglu, sa njaxas ka doon Baay Faal.
Coalition Diomaye, Abdourahmane ak Mimi Touré, seytaane yu bon lañ, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waa diaspora bi, man yéenay jàmbaar.
Dëgg la.
Jaay seeni nelaw, joxe seeni alal.
Oh yaay, fi ñu jógee dafa sori, te ci fu ñu jëm du léegi. 2050.
Sénégal yàlla na xëy neex, ñu am soxna tey seex.
Ak Sonko ak Diomaye.